Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp chaîne bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, bu fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, cloche de notification bi te aimé vidéo bi. Loolu dina si am solo, dina tax contenu bu bees bu ñu dugal nga daal di si mën a jot. Ñëw nag ay révélation yu am solo, mu mel ni que ne nag yaakaar moo ngi bëgg a tas, wala sax nag lu kenn yëgul woon la. Démb ñu gis ko Libération daal di koy génne ne nag xaalis bu baree bari boo xam ne nguuru Macky Sall lañ ko leboon. Nag pétrole bi yaakaar gi ñu si amoon kon mën naa tas, nekk nag lu doy waar. Loolu nag tey si la ñuy ñëw ak ay révélation yu ama am solo, ay jàngat yu pertinente. Mu nekk nag loo xam ne yéeme na lool nguuru Macky Sall, mu nekk loo xam ne doy na waar loolu. Bu ngeen dégloo ay révélation ngeen am mbetteel goo xam ne nag ñu bari amoon nañ yaakaar te ne nag pétrole bi Sénégal mën na see jariñoo, waaye nag xaalis bi nga xam ne leb nañ ko war koo fayee si pétrole bi mën na indi ay gàllankoor. Mu nekk lu yéeme.
Xam naa li jara li doy waar xëy na te Libération génne ko ci benn article bu yéeme boo xam ni xëy na junjoon nañ ko fi jamono ji sax, waaye Libération ñëwaat na fi ci article boo xam ni gudd na, leer na, waaye yéeme na. Ça fait froid dans le dos. Mooy pétrole be gaz bii nga xam ne ñu ngi koy yaakaar, Sénégal di ko yaakaar. Ah, xam naa daal ñun ñu bari def nañ seen xel, waaye ñu xam ne moom day romb jàll rek, mu mel ne dara rombul, ndax li Sénégal def, état du Sénégal depuis 2020 2019, société muy Woodside ak bi nga xam ne moom mooy exploité gaz bële ca Sangomar ak gaz bi ñu seq ak Mauritanie, Sénégal, état du Sénégal daf leen a leb ala ay milliards yu bëree baree bare ba lu ëpp 500 et quelques milliards. Maanaam daal état du Sénégal boo xoolaa lim leen leb, daanaka li état du Sénégal war a am ci gaz bi pétrole bi moom daf leen koy fayee, ndax lim leen leb moom mën na ni bu fekkee Sénégal moom boo ci dee amit doy na waar. Maanaam daal mbir la mu ko, maanaam daal dama jàpp ne scandale yi ñuy wax yëpp bii mooy bu ci gën a rëy, mooy Petrosen ci boppam. Moo waxee Sénégal nag mooy Petrosen, ndax Petrosen moom mooy agir au nom du Sénégal. Dañoo leb alal ju bare bare Woodside leb ko xam nga fële ki nga xam ne mooy ñooy exploité fële ca gaz Mauritanie bi, nga xam ne Sénégal li mu waroon a am ci pétrole bi gaz bi daanaka leb na li ci ëpp. Sénégal leb na ko, nga xam ne pétrole bi gaz buñ ko bu génnee li ci ëpp Sénégal da koy fayee bor. Bëri na investissement yoo xam Macky Sall def na ko nag, daanaka ci bor boobu lañ ko sukkandikoo ak ay bor yu ñu fay. Muy mbir moo xam nag ça fait froid dans le dos, ndax boo bokkul ci lu état war a def, xool loo xam ne une génération future ñoo ko war a jariñoo, nga bëgg a def say investisseur, nga am loo bëgg a def, nga dem leb bor boo xam ni jëkkul jaaru te tegul ci yoon. Moo tax directeur Petrosen bii ñi nga xam dañ koo interdire muy Manar Sall mu génn ci réew mi muy kaas. Jàpp naa ni dossier bii moom bu ñuy wax reddition des comptes bii moo gën a mën a moom mooy bi gën a war a mën taxaw rek. Gëm naa ni bii war ñoo yem ci Manar Sall, waaye même président Macky Sall, état du Sénégal daf ko war a topp ci dossier bi, ndax lii man dama koy jàpp ni haute trahison la. Haute trahison moom mënul weesu li, ndax pétrole ak gaz, état du Sénégal buy dem ba jël ci yenn engagement yi dafa war a toog ak peuple bi yëpp ak seeni représentant, wala moo ko peuple yëpp ñi leen représenté, moo xam parti politique, moo xam ñëpp, ba ci assemblée nationale mu autorisé ko yenn yi, parce que loo xam day impacter la génération future. Bépp président boo xam da nga caa def la neex, loolu haute trahison la. Moo tax ma gëm ni dossier bi moom, article bii Libération génne te junjoon nañ ko fan yee, bu fekkee enquête yi confirmé na ko, waruñu yem ci ay Manar Sall ak ay directeur Petrosen, mais on doit y aller au-delà, l'ancien ministre du pétrole et du gaz et le président Macky Sall lui-même, parce que c'est extrêmement grave. État du Sénégal mboolem lu mu doon séentu, li ñu bëggoon a séentu ci at yi ci pétrole bi gaz bi, li ëpp bu génnee dañ koy fayee bor. Libération ñëw na ci, ku dem ci article di nga ko gis, dafa ñëw ci ay chiffres yu leer naññ ak ay documents ak ay firnde yu leer naññ la ci indi. Lu ci ne da koo chiffré, wax ñaata lañ leb, nuñ ko lebee, kañ lañ ko leb, nuñ ko signé, lépp. Muy loo xam ni maanaam boo koy lire sax bu fekkee amoo dëgër doo àggale article bi. Muy loo xam ni lu c'est très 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 grave. Maanaam wax ko ni boo koy lire daal sa xol bi dana moom bootul mën naa dagg, ndax état ñaawteef yi moom ëpp na. Wax dëgg Yàlla, man gëm naa ne dossier boobu rek buñ ko Moom ci lañ war a concentré wu, ndax ay ne fi di wax ay détournement wu 1 milliard, 3 milliards, 4 milliards ba ci 10 milliards, loolu amul njariñ, li ci état di ñàkk amul njariñ. Mais gis nga scandale bii ci affaire leb bii ñu def ci Woodside ak ñeneen, Sénégal exploité pétrole ba yaakaar ne da ciy jëriñoo, dem di ko fayee bor, kooku moom lañ ci war a ñëwaat. Il le faut ñu topp président Macky Sall, parce que nag moom moo jiite woon lépp. Te man, à mon humble avis, lii haute trahison la ci sama gis-gis ma. Pour joxe benn exemple bu ndaw, xëy na article bi ñu mën a ñëw ci lépp, article gudd na ak ay chiffres. Petrosen rek leb na Woodside lu jege 1000 milliards CFA, 1000 milliards. 1000 milliards kañ la ko Sénégal di am ci wàllam ci pétrole bi, ci Petrosen? Ñaata at la ñuy exploité pour Sénégal mën a am 1000 milliards? Leb na ko 1000 milliards lu ko jege, te du Woodside doog lañ leb, leb na ñeneen ñi nga xam ne exploité fële ca frontière Mauritanie ba. Sénégal leb na Woodside 1000 milliards, te nee na loolu kañ la koy commencé fay? Kañ la Sénégal commencé fay? Mooy buñ commencé exploité pétrole ba commencé jaay. Foofa Sénégal lu mu jaay day faye bor. Sénégal day fay bor, di fay bor ba matal 1000 milliards doo ko am dara. 1000 milliards kañ la ko Sénégal di am ci pétrole bi? Kon xam nga ni président Diomaye mandat bii fi ne moom, ba ni mandat bi jeexee, dërëmu pétrole bi moom président Diomaye du ko jëriñoo ci Sénégal, du ko dugal ci Sénégal, lépp da koy fayee bor. Te des na li mu lépp ci exploité gaz bi. Moo tax affaire bii nii, dossier bi, Manar Sall kese buñ ko ci jàppee dañ ko sacrifier. Que Manar Sall deful lu dul exécuter ay ordre. Dañu war a interpeller le ministre et le président de la bi nga xam moom moo leen sant ñu Petrosen signé lii au nom du Sénégal, parce que c'est une haute trahison la lii. Ay mille milliards yi, multi milliards nga dem di ko leb, ñun la loo koy fayee, nga la xam ne génération future bi moom la war a jëriñoo, moom laa koy fayee, nga dem leb xaalis boobu foo ko dugal? C'est extrêmement grave. Te dama jox exemple ci Woodside, donc des na ñeneen, xëy na bu ñu lire article bi gën ci taxaw dina ñëwaat ci yeneen yi, mais c'est d'une extrême gravité. Réew ni ñu ko mën a jëlee à la légère nii, dem ci lépp ay alal jurul jeex ci société boo xam ne yow moo ngi lay exploiter sa pétrole. Loolu mooy jëlal pétrole bi, mooy yow li nga xam ne moom laa war am ci pétrole bi, jox ma ko ma lekk ko léegi laata pétrole bi génn. Mais loolu c'est grave. Lii amul président bu war a jël engagement bi te waxul ak engagement bu toll nii te waxul ak waa réewam. Munul ne munoo dem rek ñu xëy ubbi dossier yi gis ko ci. Lii kenn musu koy évoqué ni Sénégal leb na Woodside nangam. Amul benn ministre bu ko mos a, président musu ko wax conseil des ministres, musu ko wax assemblée nationale. Nan lañ mën a lebee bari toll nii ñu nëpp ko, te société bi ñu ko leb mooy exploité pétrole bi? Lii xel nangu. C'est bidon, maanaam article bidon la Libération def, c'est chiffré même la dafa jox, je pense que yow ay copie sax la yoran Libération, article bi mu def Cheikh Mbacke gisee, macha Allah. Xam nga Libération nag moo wax la ne bu fekkee am na benn journal Sénégal bu am crédibilité, boo xam ni farul fenn fenn, farul ci Sonko, farul ci Macky Sall, bu fekkee am na benn journal boobu mooy Libération, benn kese laa wax Sénégal, moom laa ci xam. C'est un journal crédible. Ñaare lu mu la wax ci wàllu yoon wax la ko ci réew mi, noonu la mel. Kooku mooy Libération, journal moom mennum journal boobu laa mën a wax Sénégal man ni amul benn obédience, mënoo ko féetale fenn. Beneen journal bu dul moom rek boo waxee mën nañoo am fu ñu ko féetale, ba mu des Libération. Cheikh Mbacke gisee mi ko géré moom itam man jàpp naa ne mooy bu fe bokk na ci néew journal yi ne ci presse écrite yoo xam ne kenn mënu leen a féetale fenn. Il est incorruptible, jub, am xam-xam ba noppi. Question yi question am la di man daal nañ dellu rek ci article bi, nañ dellu ci article bi moom, article bi moom tawarkal la.